Wax mooy daal dinañuy dakkal lépp loo xam ne ci wàllum couverture, moo xam mu nekk ci police, waaye couverture de façon générale dañ koy daal di dakkal ci li nga xam ne moo nekk combat de lutte yi. Li ni mel nag, la ko sabab bokk na ci li nga xam ne moo xew ni ki dimanche, bokk na ci combat bu diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne moo nekk Franc. Ñu daal di ci faat ab waa ji toll ci 35 at, di wuyoo doon wuyoo ci turu li nga xam ne moo nekk Babacar Diagne. Moom itamit ab xeer lañ ko daal di daan dal ci bopp ba mu daal di ñàkk bakkanam. En tout cas, Ndeye Astou, nekk na loo xam ne lu doy waar la. Daanaka 18 nit la Babacar Ndiaye daal di xam le ne rek ñoo ca daal di ñàkk seen bakkan depuis bi ñu installé li nga xam ne moo nekk arène nationale bi foofee ci Pikine. Alors, ban gis-gis nga am ci li ni mel?
Amul, am na solo bu baax a baax a baax. Ginnaaw ma leen nuyuwaatee, mbokku internet Allô Sénégal. Donc mu nekk benn décision boo xam ni moom mii di ministre de l'Intérieur moo ko daal di jël, muy Jean Baptiste Tine. Donc bala ñuy avancer, dañuy rek daal di jàllewaat bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy Babacar Diagne bi nga xam ne moo ñàkk bakkanam ci lamb ji passé ci diggante Franc ak Ama Baldé. Donc ñu jàllewaat ay mbokkam, Yàlla may leen xolum mu ñu, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla yeesal yërmandeem ca moom moomee. Gannaaw loolu aussi, dañuy daal di mastaw ñi nga xam it amee nañ ci ay gaañu gaañu, ndax bu ñu ko xayma, lu toll ci juróom-ñeenti nit amee nañ ci gaañu gaañu, maanaam neuf personnes agressé nañ leen. Jotuñu ñàkk seen bakkan, mais am nañ ci ay gaañu gaañu. Donc mun xëy di décision bi nga xamante ni ministre de l'Intérieur jël na ko, muy Jean Baptiste Tine, nekk décision boo xamante ni man ba ma saytuwee ba saytu, 99 % des Sénégalais dañu d'accord ci décision bi. Le pourquoi ñu d'accord ci décision bi? Kon donc décision bi, Sénégalais yi doon nañu xaar ñu jël ko bu yàgg. Décision bi nekk na décision boo xamante ni Sénégalais yépp, gisoo ku ci àndul. Ñépp ci ànd. Parce que tey da ngay gis lamb bu amee, umul xëy am na ci ñoo xam ne duñu jaay, duñu tijji seeni place. Ñu nekk Dakar xam nañ li may wax. Bu fekkee ne lamb dafa am, am na si ñoo xamante ne tey jii nii, bu ñu waroon a doxi seeni activité, duñ dem.
Duñ dem.
Parce que agression yi nga xamante ne dañ koy gis, violence yi nga xam ne dañ koy gis ci lamb yi. Lamb dañu ni dafa am public boppam. Man je me suis dit que ni public gu lamb neexu la wax nag, parce que Sénégal neexu la waxee. Mais je me suis dit que ni public gu lamb, la plupart baaxul.
Lan moo tax nga ne baaxul?
Parce que ci public gu lamb ngay gisee ay nit yoo xamante ne umul, dañuy jël ba ne tat, muy góor wala muy jigéen, naan la dagg sa yaram vodi muy dem. Ci làmb nga koy gisee ay jigéen yoo xam ne danga naan ñii, est-ce que ay jigéen lañ? Ay góor yoo xamante ne danga naan ñii, seen insolence, seen ni ñuy communiquer, seen comportement, seen habillement, ci làmb yi kese nga koy gisee. Léegi nag si làmb yooyu lépp ñi nga xamante ne ay agresseur lañu, xëyuñu suba wuti seen liggéey, xëyuñu suba dem ñàkkante ji ko ci mbedd mi, dañuy xaar seen moroomu jigéen dem wuti ñu jël ko ci ñoom, wala ñu xaar seen moroomu góor dem wuti ñu jël ko ci ñoom. Ci la ñuy profité pour am la ñuy am. Te ci làmb yi kese lañuy amee. Da ngay gis benn public gu, ma bañ a def publicité kenn, benn public gu waykat. Pourtant boo xoolee ba ci biir public boobu, parfois mooy ëpp public gu làmb boobu dem ci stade ba. Dañuy dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, ñibbi seen kër ci jàng ci jàmm, ànd ak benn civilisation boo xamante ne ñoom ci ñoom ñoo koy incarné. Mais pourquoi public làmb bëgg ñoom ñu leen di tudd chaque jour ci ay agression, bëgg ñu leen di tudd chaque jour ci ay yu bon, bëgg ñu leen di tudd chaque jour ci ay wax kàddu yi ñaaw, ñu leen di tudd ci ay saaga, ñu nekk benn public boo xamante ne public bu salte laa ko mën a tuddee, umul xayri, bu fekkee mën nañ ma baal ci kàddu gi.
Am na ñoo xam ne sax nee nañ dañoo agressif.
Voilà, moo baa ngoog, dañu agressif. Léegi nag bu ñu demee ba ministre bi nga xamante ne moo yor wàllum kaaraange biir, wàllum biir réew bii, jël décision bu ni mel, man de gisuma ku ci d'accordul, gisuma ku ci d'accordul. Parce que tey bu ñu demee ba jël CNG teg, jël promoteur bi teg, promoteur bi xam nombre de places bi nekk ci biir stade bi, moo xam stade bu ñu ko mënti defee. Par exemple mu ne 100 personnes moo fay ne, moo nombre de places yi 100 personnes la, dafay préférer def 150 billets. Moom yoonam new si nan stade bi tuuru, fees ba tuuru, nañu agressante ci seen biir, nañu jëlante, nañu rayante ci seen biir, moom yoonam nekku si, parce que récupéré na xaalisam, tëddi na këram. Dama lay jox exemple. Tey jii Babacar Diagne bi ñàkk bakkanam, dangaa gis Aziz Ndiaye génn jaale ko?
Gisaguñ leen.
Dangaa dégg moom président de la CNG boobu, dangaa dégg mu génn jaale ko? Gisaguma ko man. Gisaguma kenn, gisaguma Franc bi doon bëre génn jaale ko, gisaguma ko. Gisaguma Ama Baldé bi doon bëre génn jaale ko. Léegi ku ci rey sa bopp wala kuñ ci rey, kan mooy ñàkk? Say mbokk ñooy dem ñàkk. Léegi nag balaa say mbokk di ci ñàkk, Ki nga xamante ni moom la ñu jox wàllum biir réew bii, muy ministre de l'intérieur, mu jël sa ay dogal. Te nee naa la dogal bii mu jël, ñëpp si ànd. Gis nga, am na yoo xam ne dañ koy ragal a wax. Wala boo ko waxee ñu ni suñu culture la. Mais Oumou Khayri, boo xoolee ba si biir, ba si biir, ba si biir, làmba amul benn njëriñ. Boo xoolee ba ci biir nag laa la wax, xuma la si forme bi. Mais man maa ngi waxee si fond bi. Tey ban mbër nga si gis, à part Tyson, bu ci dem créer entreprise, jël fa ay nit pour ñuy liggéey? Amul. Seeni ay millions, seeni poche lañ koy dugal. Bu ñu paree dem def ci leen neex. Amul. Tey ki nga xamante ne moo tëgg làmb ji, amaana li muy apporter ci li muy dugal ci économie réew mi bëriwul. Li muy enrichir boppam moo si ëpp. Te pourtant ñi ñi si rey ñoo ci ëpp. Te ñi ñuy rey ay doomu askan bi la.
Bëri na.
Ñi ñuy teree dem doxi seen activité ñoo si ëpp. Te pourtant ñooñu ay doomu askan bi la. Ñi ñuy teree dem jaayi ji, ñoo xam ne dañuy dund au jour le jour. Ñu war a dem jaayi ji pour ñëw dundal seeni njaboot. Duñu jaay. Parce que dañuy bañ a dem, ñu jël la ñu yor as néew. Te da ngay gis ay agresseurs yoo xamante ni man Dakar nee naa dañoo valoriser agresseur.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que digg bëccëg ndara kàmm ngay dox 2 heures ñu agressé la. Nga gis ay nit yi toog fii faale wuñu loolu parce que jëluñu ci ay dogal. Fi mu toll ni nekk fa agresseur daanaka moo gën a valable sax nekk fa yow mii nit muy dem. Parce que liñ lay jox ak cër gi ñu la jox Wala yow respect bi ñu jox agresseur yi sax daanaka joxuñu ko ministre bi nga xamante ne moom mooy ministre de l'intérieur.
Loolu moom musiba lay doon kon.
Parce que ministre de l'intérieur fii la jëloon ay dogal. Daan ne lamb yi nag teel a commencé. 19 heures nañ ko tas. Parce que lu mu gën a guddi, insécurité di gën a am. Parce que démb gis nga li xewoon. Borom moto yi ñu leen dàq, di leen xaañ ay xeer. Gis nga ci beneen borom moto bu daw ba mbëkk ab benn bus. Gis nga ci ay nit yoo xam ne dañoo ñëw di dajj ay bitigu jàmbur, di jël ay téléphone jàmbur ci koo xamante ne daf koo liggéey ay at. Mu xëy di loolu neexul si xol.
Doy na waar daal.
Te kenn sañul wax. Boo waxee ñu ne axlu làmb, axlu làmb, axlu làmb. Suñu culture la, suñuy maam ñoo ko doon def, mais suñuy maam bañ ko doon def dafa fekk ni ci defin bu civilisé lañ ko doon defee. Mais ñu bëri dañuy bàyyi ba làmb jot ñu enrichir seen bopp. Ñoom daal ñu dem wuti téléphone, ku ci amul woon téléphone wuti téléphone, ku ci amul woon xaalis wuti xaalis, ku ci amul woon montre bu cher wuti ko, ku ci amul woon dàll bu cher wuti ko. Ba kañ? Ba kañ? Loo xamante ne amalul nit ñi benn njëriñ, nañ ko wax te dee. Uma xëy di gis nga làmb ji bëri nañu ko bëgg nag, ndax nee naa la dafa am public bu boppam. Mais li muy indi si ay jafe-jafe moo ëpp li mu fiy indi ci lu baax. Bu demee ba ay bakkan di ci rot, uma xëy di ñu war ko war a mën a baax.
Lu toll ci 17 personnes. Oui.
Bañ ko tegee ak léegi ñu toll ci 17 nit, 17 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Ay gaañu gaañu yoo xamante ne kenn xamul lan la. Ay nit yoo xam ne nangu nañ ci seen alal. Ay nit yu waroon a liggéeyi, liggéeyi wuñu. Mais loolu nag balaa càg duñ ko baax te dañ ko ragaloon a wax de. Lii ministre bi jël nii. Maanaam ñun jëlatuñ benn sécurité, mooy làmb fi ñu toll nii dañ ko stand by, dañ ko taxawal. Donc waxuñu làmb dootul amati de.
Gis nañ ne porte parole bi sax bu CNG nee na daanaka loolu mënul nekk. Nan la lamb de amee ci sécurité du ci daal di ànd? Kon en gros buñ ko résumé moo nekk ne lamb dootul amati carrément jusqu'à nouvel ordre, parce que loolu la communiqué bi daal di wax.
Loolu mooy làmb amatul.
Dañoo suspendre lii di sécurité bi jusqu'à nouvel ordre. Waaye ndey, li ci gën a doy waar mooy bu fekkoon ne dañ lay agressé rek bàyyi la nga dem, maanaam nangu li nga yor sax mu daal di tane, waaye faat gi, man je me dis que ne ministre bu li tax mu insister ci li nga xam ne moo nekk mu daal di suspendre sécurité bi, faat bakkan gi ciy daal di am ndey moo tax mu gën a doy waar.
Mais faat bakkan c'est trop. Làmb kese. Dem bëree, ki daan xam ni moom moo daan, ki ñu daan mu xam ni moom dañ koo daan. Mu ànd ak maanaam làmb dafa waroon a nekk lu noble. Lu noble mooy fair play. Ñëpp jëlee ko, bañ ko jëlee xëtër, bañ ko jëlee pancréas, te jëlee ko ni jeu la, dañuy dem bëre ji. Ku nekk ak ka nga faral, ka nga faral bu ñëwee bu daanee nga applaudir ko dem ñibbi si sa kër. Ka ñu daan tamit xam ne daan nañ ko, ñu applaudir ko dem ñibbi si sa kër. Mais bu ñu demee ba siy gis ay forme de violence yii, nañ ko dakkal moo gën. Te man gisuma man ku d'accord ci décision bi, man loolu moo ma jaaxal. Gisuma ku ni man d'accord ma, à part ñoom ñi nga xamante ne loolu moo leen intéressé. Parce que kii gagné xaalisam, mbër bi moom xaalisam moo ko intéressé. Kay tëgg làmba ba xaalisam moo ko intéressé. Mais léegi sécurité nit ñi ci biti, man gisuma ku ci d'accordul, gisuma ku ni ministre bi lii mu wax waru ko woon wala décision bi waruñu ko woon a jël. Te ba léegi nag fi ñu leen jaar mooy fi neex fi.
Kon dafa mel
Nee woon nañ leen nañu wàcce heure bi def ko 19 heures. Aziz Ndiaye taxaw ak fameem ne loolu mënta ne. Ñu yabaateeg ngoog ministre de l'intérieur wax ñu ne loolu mënta ne. Di continuer di def heure ya leen neex parce que protocole yi ci làmb ji moo bëri. Kenn ku ci nekk ñu tuddee la. Kenn ku ci nekk bëgg a jël parole. Kenn ku ci nekk bëgg a ñëw way. Kenn ku ci nekk bëgg a ñëw wane sa bopp. Balaa 19 heures day fekk nag ñu mbëri yi mag yi du ñu bëreegul. Te am na nuñ doon organiser woo, mbëri mu mag 19 heures la daan sëgg. 19 heures fekk na maanaam bu ñuy noddu timis. Fekk na bëri bi jeex na ba ñu julli ji. Mais léegi da ngay gis ay 20 heures mbër mi duñ sëggagul. Léegi lu muy gën a guddi, agresseurs yi di gën a préparé wu di leen xaar ci tali bi.
Gën a yokk, oui.
Léegi nag fi ñu toll nii umul, man dama magnifier décision bi te xam ne yéex nañ koo jël te avertir nañ leen.
Avertissement bi ñu leen joxoon mooy dañu wàcc heure yi ba 19 heures, respecté wuñ ko. Léegi nag ñu ne ñun sécurité bi ñun dañoo couvrir tul benn lampe. Léegi bu te lampe mënut a am sans sécurité. Léegi bu fa sécurité bi amul, est-ce que lampe ji dina am?
Amaana.
Est-ce que ñoom yóbbuwuñ ko seen bopp? Bu ñu organiser woon, nekk ay nit, xam ne ñii ay sénégalais lañ. Gis nga lu ñu rayee rayee, lu ñu agressé agressé, ay sénégalais lañ, dañoo war a def seen bopp ay nit. Et pourquoi ak lu làmb bëgg jël seen bopp def ko ay dof, def leen ñoom ñu leen di bëgg chaque jour ñu naan leen ñoom ñoo vulgaire, ñooy utiliser ay termes yi vulgaire, ñooy ñëw di ci làmb yi naan tat di naw ci làmb yi, di utiliser ay jigéen ña jaar fële dëngal seeni yaram, góor ña jaar fee dëngal seeni yaram. Doo comprendre nga ne yow est-ce que ñi boo waxee ñun ay nitu milieu lañ, lan mooy milieu? Lan mooy milieu? Il faut que ñu def seen bopp ay nit. Lii ñoo ko yóbbee seen bopp. Wax dëgg Yàlla, làmb ji nag moom suñu culture la, maam yi ñoo ko fi doon def, suñuy maam ñoo doon ko def, ba suñuy papa ba suñuy doom tey. Mais nag ana nan lañ koy defee, naka lañ koy defee, anam ba daf ciy am solo. Anam bi daf ciy am solo, mais mënuñoo xëy suba chaque bu lamb amee nit deeti, chaque bu lamb amee nit ñàkk ci alalam, chaque bu lamb amee accident am, chaque bu lamb amee am na ñoo xam ne ñu jël seeni moto, jël seeni xaalis, jël seen loo xam ne dañ koo liggéey, te ñu jël seen xaalis dem fay pour seetaan. Dara yóbbuwu leen fa, seetaan lamb moo leen fa yóbbu. Bu fekkee ne dañoo dem nag ba yooyu yëpp di ci am, te lii kanam la jëm. Tout le temps da nga daan gis ni agression yi, ay agression nga doon dégg, léegi ay mort nga siy dégg. Muy benn lim. Tey est-ce que mënuñoo dem ba ay ñaar lim, ñett lim, 10 lim? Léegi nag balaa ñoo yegg foofu yëpp, ñu arrêté ko, ñu arrêté ko. Amuñu benn njëriñ, dañ ko wax te dee, amuñu fi benn njëriñ lu dul entraîné ba toll nu leen neex. Ñenn ñu ñu recruter leen, ñu nekk ay nervi, ñeneen ñi jël seen xaalis def ci seen poche, def ci leneen. Gisoo ku ci li ñuy millions yi di bari bari bari, as tuut nga ciy gis ci ay mbër ñu ubbi entreprise, as tuut. Bu fekkee ni 10 personnes lañ ay mbër, trois personnes yee ci tijji entreprise, jël ci ay nit di liggéey. Mais am nañ, mais lamb da dul métier um xayri, lamb du métier. Yow mbër nga ak lan? Mbër nga, waaw, da ngay bëre, sa passion la, da nga ko bëgg. Say maam ñoo ko doon def, sa papa moo ko doon def, dëgg la. Mais à part mbër nga, lan nga?
Maanaam beneen Profession boo am.
Lan nga? Loolu mooy waral agression yu bari yi, loolu moo waral agression yu bari yi. Dañuy bëgg lu yomb, bañ a xëy, bañ koo ñàkkante ji, préférer la facilité. Seeni moroom am jëm liggéey ji ko, ñu ñëw récupérer ko. Bu fekkee loolu da cee nar a am, lii nañ ko bax.
Kon mën nañoo wax ne Mën nañoo wax ne wokkatu bu dajee gestu la.
Amul lu muy wàññi dëkk bi. Ma ne amul lu muy wàññi réew mi. Dañu may nit ñi jàmm.
Am na sax ñoo xam ne nag nee nañ boo gisee gars yi di agressé parce que état bi, maanaam gouvernement.
Buñ ko jiñ, non, s'il te plaît, buñ ko jiñ benn état. Gis nga agression wu làmb yàgg na fi am.
Nee nañ gars yi créé wul.
Te Macky Sall, nañ ko jiñ Macky Sall, moom mu jël Pikine def fa stade lu toll ni ab dëkk, dëkk bu ndaw boo xamante ni booy daw sax da ngay def fam ne yow ci kër jàmbur yi ngay dugg, ñu jël fa daaj fa stade. Nañ wax ni Macky Sall la. Pourquoi ñu ne ñu ni gouvernement bi la? Pourquoi ñu ni liggéey jeunesse bi amuñu liggéey? Jeunesse bi amuñu liggéey. Yàlla xëyul kenn fekk la salal naan la liggéey ngi nii. Da ngay xëy suba dem wuti liggéey. Gis nga ñiy wax loolu mooy ñi nga xamante ni ñoom lu yomb lañu bëgg, mooy ñi nga xamante ne jéemu ñoo def dara seen àdduna, jéemu ñoo lijjanti dara. Ñoom daal lañ tëdd fi ñu tëdd, xëy suba teg attaaya, ngoor ñu dem agressé di te naan dëkk bi doxul ak naan gouvernement bi wutalu leen liggéey. Gouvernement bi fekkul kenn néegam ne la liggéey ngi liggéey. Da ngay xëy suba dem wuti ko, da ngay xëy suba dem wuti ko. Wërsëg doo tëdd sa néeg muy ñëw, da ngay dem dajeeg sa wërsëg. Léegi lii lañ bëgg a teg comme naan ay gouvernement bi, agression yi gouvernement bee ko waral. Ma ne gouvernement bi lu mu def ci agression? Gouvernement bi moo leen am paakaa ngi nii, dem leen ngeen agressé, yaasee ngi nii, dem leen ngeen agressé. Nañu arrêté, nañu arrêté seen yii ñuy def. Ñoo leen neex ñu agressé, ànd nañoo seen xel, ànd ak seen xalaat. Agression yi dafa ëpp, même bu dul ci làmb yi kese, agression yi ñoo gis nga nit ñi ñoo war a wuti liggéey. Xale yi góor yi ñoo war a góorgóorlu ji, bàyyi dund bu facile bi ñu dund.
Insécurité bari na.
Xëy suba nelaw ba midi, teg sa ataaya, guddee nga sol sa kabulewu dem ci mbedd mi dem wuti loo am. Mais loolu dafa yomb, loolu dafa yomb. Te ku ni nit war nga kaa war a mën a rus sa moroomu góor, sa moroomu jigéen, sa moroomu rakk, sa moroomu jaay, nga kar ko si mbedd bi di jël li mu yor. Te waroon na am doole bu ko ëpp, parce que yow yaa ko ëpp doole, yow mi koy agressé yaa ko ëpp doole. Mais doole boobu mu am ba liggéey, yow doo dem jël sa doole boobu pour dem liggéey.
Normalement.
Man en tout cas daal magnifié naa lii ministre de l'Intérieur def, te yéex na koo def. Na sécurité bi toog, bu sécurité bi toogee làmb dootul amati. Lu ci bëri ñoom ñoo siy bénéficier.
Waaye xëy na dinañ organiser wu ci seen biir.
Nañ organiser wu, xool lu ñuy def, nañu respecté li ñu leen waxoon, c'est tout. Nañu respecté nombre de places yi, bañ a sur gis nga oto sax boo ko surchargé mu am lu mu mel. Pourquoi ñu bëgg a jël stade yi mu war a jël 100 places, ñu indi defar 100, 200 billets? Pour lan? Pour lan loolu? 100 places moo am, nga bëgg a defar 200 places, loolu dafa mën a nekk. Loolu la faute à qui? CNG ak ki nga xamante ne moo organisé mbir mi. Parce que gis nga ñi ma lamb yi, mbër yi bu ñu ñëwee dañ leen di jox benn bloc, bloc boo xamante ne ay kii lay am, ay billets lay am. Léegi billets yooyu noonu, yow booy ñëw da ngay indiwaale sa mbaboor, parce que yow da ngaa jaay say billets. Tombanteeg Stade ba jaay na billet ba place ya fees nañu, nga indi ñooñu, keneen indi ñooñu, mais bu yàggee insécurité du am. Fu ay nit bëree, xeex dina fa am. Xuloo dina fa am. Mais fu lu mu guddi guddi guddi, ñu xam ne ñii dañoo ñëw pour seetaan si làmb, di nga indi sa téléphone. Am na ñoo xamante ne ñii jàmm ak ñii raasiteem bokkuñu, dañuy taxaw ci télé yi xaar leen. Te bu ñuy nekk groupe, dañuy def groupe boo xamante ne dañuy dal ci seen kaw te duñ leen mënal dara. Di gis nga démb vidéo yi di circuler, xale yi di daw, nit ñi di daw, mënuñu ci dara parce que groupe la ñuy doon yor seen i jaasi, te bala ñu laa rey nga jox leen lu ñu am.
En tout cas, c'est inquiétant.
Mais ki ñu dóor xeer nii, tooñu ñu ay njabootam tey ji, tooñu ñu ay waa këram, dóor ko xeer mu dee, tooñu ñu. Lan moo ko waral? Làmb balaa ay bakkan da ci rot nag, ñu arrêté làmb ji.
En tout cas Oui, li ci am nekk na lu doy waar.
Jëmale wuñ fenn.
Loolay waral nag le ministre de l'Intérieur daal di ñol boobu leen dogal rek ngir dakkal lépp loo xam ne couverture sécuritaire lay doon jusqu'à nouvel ordre. Loolee nag Jean Baptiste Tine moo ko daal di xamle ginnaaw ak communiqué bu loolu weesoon na. Ñu àddu jëm ci leneen yi tamit, li nga xam ne moom la ñuy woowee jamono ji affairisme d'état. Affairisme d'état daal, maanaam mbirum yaama neex ci li nga xam ne moo nekk réew mi. Li ni mel nag du kenn ku ko xamle ko dul le premier ministre Ousmane Sonko. Loolee amoon ca la nga xam ne moo nekk quatrième forum du PME, mu nekk les pays, mu nekk les entreprises à effectif inférieur à 250 personnes, mu nekk les petites et moyennes entreprises, waaye tamit les petites et moyennes industries, PME, ak li nga xam ne moo nekk les PMI. En tout cas ndey, Ousmane Sonko nee na: Dama ne ministre bi sama xarit la, na ma jox xaalis boo xam ne amul benn traçabilité, jaarul yoon, tegewul fenn.
Waaw.
Mu jox ma xaalis bi ma créé ci sama entreprise, di ci business, sama business su bopp. Ay mbirum yaa ma neex daal daanaka. Pour résumer, Ousmane Sonko neen dootul am ci réew mi, nee na ñàkk jëriñu rek.
Ah waaw, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mul xayri. Munoo bañ a mériter marché ñu jox la ko. Amul kii sama doomu mbàjjen la, sama doomu nijaay la, donc marché bi daf ma kaa war a jox, te amaana am na ku la ëpp compétence, gën la ko mérité. Donc lii dafay revenir aat ci